Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ginnaaw bi ma jógee ci Xaadim Njaay, ma mbartal fii unité 15, seet si sëñ Sidi Maxtaar, borom faj aajo yi, mi nga xamante ne lu mu fajut baaxut, macha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu faj, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu rab, wàllu këyit, wàllu jëkkër, wàllu xam-xam ak lim xam ak làmb ji nga xamante ne daa yëngal réew mi. Nee naa leen nag bu leen jaawale, nee nañ sëriñ bay génn télé munoo, waaye kii ay nitam ñoo ko forcé ne ko dangaa war a wax, te ku war a wax nag dangay wax, dëgg neexul.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo, soxna su tedd si, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di ñaan Yàlla waxtaan wi jur njariñ bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp ñuy seetaan. Waaw, ñi ngi seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a rafet, nuyu islam, ñu delloo la kàddu gi.
Macha Allah, fi ma njëkkee rek laay ñëw ak yow. Nee nañ képp kuy feeñ télé munoo xamoo, ma ne leen say nit ñoo tax nga wax, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dañuy sant Yàlla ci kàddu googu bu baax, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax it jamono moo toll foofu, ndax xam-xam moom, ndax nit am na xam-xam na ci barab ne fa ba jóge fa, te am na ñoo xam ne xamuñu ko. Waaye nag jamono ji moo toll foofu, du doonul loo xam ne nii xaybu la, maanaam sikk la, te ñun yàgg nañoo nekk suñu barab di ñaan, waaye nag ñi ñu xam ñoo dem ba ñu poussé ñu, ndax nit ku ne am nga loo moom ci sa bopp, génnal nga wax ci internet bi. Ñu dem ba nga xam ne xam nañ ne kat war nañoo wax, ñu génn wax, ndax it xam-xam kat buy dund rek nga si mën a jariñ, nga si mën a jariñe. Soo xasee ba jóge fii it, maanaam mënoo see jariñ kenn. Moo tax ñu ñëw ci site yi di wax li ñu xam pour doomu aadama yi mën cee jariñu. Waaw, loolu dong la, waaw.
Ñii ne rab am na, ñi ne rab amul. Rab am na.
Rab am na kay, rab am na, rab am na, tuur am na. Tuur mooy rabu cosaan bi nga xam ne day nekk ci kër famille ba, ku ci bokk da nga ciy am, maanaam lu ñu donnante la. Rab nag maanaam am na rab yoo xam ne dafa am ci planète bu ñu nekk, am na rab yoo xam ne dañu topp doomu aadama, maanaam nit ki am na noo xamante ni mën na ko nekkee, rab mën na ko topp te du ko yëg. Loolu rab yooyu bokkut ak rab yi doon yi nga xam ne ku dugg, ku bokk ci kii bi, kër cosaan bi da nga koy am. Yooyu yëpp nag am na, te rab mën na topp nit ba gàllankoor ko, yàqal ko léppam. Bu dee jigéen mën na def fu mu sëy tas, wala mën na dem mu téye ko ba du am njaboot, wala bu amee njaboot yi, njaboot gi maanaam duñu ko amal njariñ. Loolu lépp mën na ko def. Mën na def it nit ki lu mu yaakaar it mu tas, rab mën na def loolu. Loolu nag la ñuy faj la, ndax rab nit ñi dañoo yaakaar ne rab day nekk ànd ak doomu aadama rek di ko yàqal. Déedéet, rab mën na dugg ci deret doomu aadama ma nga xamante nit ki maanaam dootul nekk ci nit ki mu doon, waaye leneen lay nekk. Leneen loolu mu nekk nag mooy dox digganteem ak lépp, léppam lu mu laal rek lépp day yàqu. Loolu rab da koy def. Waaw, te itam nit bu ko amee itam fekk faju ko, pour mu jug pour mu jariñ boppam dina jafe, pour mu am loo xamante ni bi dana ci mën a satisfaire boppam dina jafe. Waaw, lu mu dugg rek muy.
Tey bu ñëwoon ne la dama bëgg nga ñaanal ma lu dugg ci sama loxo bi taxaw, loolu di nga ko ci ñaanal, mën nga see
Mën nañ cee ñaan, waaw, parce que loolu secret la. Xam nga ñaan tamit ci internet la ñuy wax, te sëriñ si ñuy seetaan bari nañ. Ñun li ñu yor xam-xamu mag la, xam-xam bu yàgg la. Damay wax ne rasraat dañ koy jàng bu mokkal ko ba xam ko, ndax am na loo xam ne dañ koy liggéey ci tabat yi daal, loolu loxo bu bënn ci tabat yi daal lañ koy liggéey, ci tabat yi daal lañ koy liggéey. Buñ ko ci liggéeyee, nit ku lu mu am dina toog ci loxoom, ndax nit ki mën naa am lu mat xaalis bu bari wala alal ju bari muy génn ci loxoom. Loolu li koy waral di ko waral di ko def, cat dina ko def, gàllankoor ay def-def it dina ko def, loolu liggéey dina ko def moom it. Loolu it dañ koy liggéey ci tabat yi daal. Am na loo xam ne bu ñu ko ci liggéey ci tabat yi, am na suuf suñ koy booleel, su ko nit ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla loxo bi lu ci ñëw dina toog, day taxaw, waaw, dina taxaw ci loxo bi. Te nag nit nag bu fekkente ne dara mënul taxaw sa loxo, mënoo def dara, mënoo réaliser dara ci àdduna. Waaw, ndax bu fekkente ne loo yor mu génnaat sa loxo, bala nga ciy def dara mu génn sa loxo, loolu mënoo mën na dalay lakk, mënoo defal dara sa àdduna, mënoo defar dara, mënoo investir dara, mënoo jur defal dara loo xam ne day sax ci kaw suuf, mënoo taxawal dara.
Ñu ñëw ci wàllum kayit ci moodu moodu yi. Am na ñoo xam ne seeni mbir dafa dëgër, ñoom it ñu ngi foofu, bëgg nañoo ñëw, ñi yàgg nañ fa ba yegg ci loolu. Tey jii nii ba xam sëñ Moustapha Dramé, sëñ Matar Dramé, sëñ Matar Diop, ndax dinañ ko dagg ndax.
Loolu moom ñu bari damay jot ay appel yu bari ci ay moodu moodu yoo xam dañoo ne Europe, dañuy faral di wax ne dañuy jox sëriñ si, dañuy wax naan la bu ma la defalee li ma lay defal 3 fan boo ko toogee am kayit, wala 3 fan nga am nangam ak nangam, di leen jox seen xaalis. Te maanaam am na ci ñoo xam ne sax ñaan yi duñ ko joxe, am na ci ñoo xam ne nee na buñ la joxee ñaan sax, nee na boo ko jëfandikoo yow da ngay gën a am ay gàllankoor. Man jot naa appel yooyu yu bari, ay moodu moodu di ma ko wax. Benn part bi nag damay balaame yenn sëriñ si, beneen part bi tamit damay balaame ñoom tamit ñoom moodu moodu yi. Ndax it nit Sëriñ si def nañ ay, am na ci sëriñ su bari ñoo xam ne ñu jub lañ, ñu am xam-xam lañ, ñu xam li ñuy def lañ. Ku ñëpp soxla nag, boo ko soxlaa da ngay def ndànk. Nit ki bu fekkente ne nii da nga koo jox sab xaalis di ko ñaanloo Yàlla, da ngay gëm Yàlla ba pare nga doyloo ko, nga xam ne kii lim lay defal. Waaye am na ci ñoo xam ne bala nga leen a jox ñaan yi sax ñu ne est-ce que kii li may defal dinaa ko gis. Te gis nga saafara gu mën a doon, moo xam ñaan la gu mën a doon, boo ko gëmut du la jariñ. Nitu Yàlla sax boo ko tërbiyoo te gëmoo nitu Yàlla bi, yaa ngi génn di ko yàq ci biti, wala ngay xool ay ayibam, doo jariñ ci wàllu Yàlla boobu. Rawatina nag nit ordinaire yi nga xam ne dañoo yor xam-xamu asalaar rek du ko def. Kon nit ki boo ko joxee sa xaalis mu di la ñaanal, da nga ko war a doyloo, da ngaa war a gëm Yàlla ba noppi doyloo ko, gëm ne kii mi ngi lay ñaanal, nga gëm ne itam li mu lay ñaanal dina nangu. Su la joxee nga jëfandikoo ko ak ngëm, li ci des nga bàyyi ko loxoy suñu borom, ndax ñun ñëpp ay jaam lañ. Waaye man këyit dama ci am secret boo xam ne secret mag la pël. Waaw, man li may liggéey ci këyit maa ngi koy liggéey ci 3 fan. Waxuma la nag dama lay ñaanal ci këyit 3 fan nga am këyit, déedéet. Da ngay dem déposé ji ay këyit. Li ma lay ñaanal 3 guddi laa la koy liggéeyal, diggante minuit ak une heure, 3 guddi laa koy liggéey. Maa ngi koy liggéey sayaj'alallahu ba'da usri yusran, du ma ko wax, du ma génn code bi ndax ñu piraté ma. Ci laa koy liggéeyee. Bu ma koy liggéeyee ba noppi 3 guddi yooyu, bu ma noppee dinaa am lu ma wut ci doomi tàndarma ak doomi guro yu weex, jënd ko saraxe ko. Xam nga li ma wax, bu ma noppee dinaa wut juróom-ñaari sondeel, am na lu ma koy boole, lu ma liggéey boole ko ak moom, yóbbu yónnee la ko GP nga jëfandikoo ko. Su boo ko jëfandikoo bu insha Allahu taala ci kattanu Yàlla, mbooleem ku ma ko defal bu soobee Yàlla di nga am kayit. Loolu moom secret kayit la. Waaw, bu fekkente ne nag da nga ma koy defloo, demal déposé kayit ba pare, ndax doone ma damaa bëgg am ay kayit rek déposé woo defoo fenn, mu ngi mel ne sabab nga ñàkk sabablu. Da ngay sabablu ba noppi woo ma ne ma ah man ko dugal naa samay kayit, damaa bëgg ma am ay kayit, ma defal la li ma lay defal. Bu dee permis yi ngay passé it, bu fekkente ne wax nga ma ko itam, am naa ci beneen secret boo xamante ni bii dama koy liggéey te incha Allah Yàlla mi ngi ñu ciy may ndam. Waaw, mu ngi ñu ciy may ndam lu bari. Am wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi ñu ciy may ndam. Du ma ne Yàlla may nañ ci ndam 100%, waaye dama lay wax naan suñu borom may nañ ci ndam yu baree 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 bare. Loolu dañ koy sant Yàlla. Nit ki nag boo ñëwee di ko jox sa xaalis di ko liggéeyloo, da ngay doyloo, da ngay gëm Yàlla ba noppi doyloo ko ba pare bañ a yàkkamti.
Nit bu buggee nga dugal ko xulwa.
Nit bu duggee ma dugal ko xol, wax naa ko ci benn émission bu ma invité woon fi sànq, benn kii télé bi ma invité woon fan yi, ma ne leen man secret bi may duggee xalwa, secret boobu, waaw, secret bi may duggee xalwa, secret boobu secret mag la. Benn wali Yàlla bu mag boo xam ne am na 104 at, fu la du la jóge woon ñëw fii Sénégal. Ana bi Serigne Touba génnee àddina wuy jee borom, ana boobu la ñëw Ndakaaru. Waaw, góor Yàlla boobu noonu ay tuut tànk bi muy génne àddina, ay tuut tànkam ay maanaam yoon wi mu jaaroon ñoom jaaruñu toon ci yoon woowu. Secret boobu man moo ma ko jox. Secret boobu day ànd ak juróom ndomb ak juróom-ñaari gaw la, day ànd ak juróom-ñaari téere ak juróom-ñaari galeñ. Ci biir galeñ yooyu noonu day ànd ak sangat boo xamante sangat bi 100 ay Alxuraan la yoo xam ne benn bis da nga koy bind 100 yoon muy 1000 yoon. Moom nga koy defal sangat mu ne koo ci samp bu ko nit sangoo ci àdduna korte. Xam nga nit léegi loolu lañ xewal léegi di korte nit ñi, mooy ay liggéey yoo xam ne day dox. Xam lan mooy korte? Korte du ne ci biir nit ki de. Korte xam nga na lay def, day nekk ci diggante der bi ak yàpp doomu aadama bi. Noonu lay def, comme mu ngi mel ne nga fees xar rek, boo feesee xar mi nii ba pare nga teg ko ne maanaam der bi bu tàqale ko, maanaam diggante der bi ak yàpp bi foofu la korte nekk. Korte mën na nekk ci nit 10 at di lekk yaram bi te doomu aadama du ko yëg. Loolu nag boo ko sangoo garab boobu noonu, lépp luy korte, lépp luy liggéey, lépp luy cat, 100 ay Alxuraan moo nekk ci biir ci secret boobu noonu. Boo pare am na lu muy àndal, moom ngay sangoo juróom-ñaari fan, boo noppee nga takk gàllaaj gi. Gàllaaj gi bis boo ko takkee kenn mënu laa xeex ci kaw suuf. Te Sénégal pël dafa toll foo xamante ni bii nii damay faral wax ne ndaw ñi nañu wut kaaraange. Sut ndaw ñi nañu wuti kaaraange. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni bii nii xeex bi bari na. Nit kuy am yow mii nii tey fu mu toll nii am na ñoo xamante ni bii nii yaa ngi leen di déranger ci sa site bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañuy gis nit muy dem ñu xeex ko. Boo xaalee nag ba ne buñ la waxee dara am na am, boo xaaree ba am xaalis nga ne damay bàyyi ba am xaalis ma dogul gàllaaj, da ngay bala dara dalagul ngay jéem a ngay samp sa bopp, ngay am fu dugal sa bopp, ñaanlu ba sa yaram bi blende, xam ne képp ku la laal mu mel ne bala tàng si day delluwaat ci moom. Am na ñaan yoo xam ne lii di fay coow, coow sax da ngay bàyyi, gis nga lii di fay coow, am na ñaan yoo xam ne da nga koy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo sa yaram coow maanaam dara bu la dëgmaloon sax du egsi ci yow. Di nga mucc ci coow, mucc ci coowal buur, ñëw mucc ci policier, mucc ci noon, mucc ci lépp, ba pare ubbi ko. Te loolu lépp mu ngi ci biir sangat bi, mu ngi ci biir samp bi. Te loolu bu ñu koy def 15 fan la ñuy tëju xalwa door koo liggéey. Lu ñuy liggéey la. Waxuma nag xalwatu boo xam ne da ngay toog fii nit nekk fa la yónnee la xaalisam nga ne dugg naa xalwa te fekk duggu xalwa. Loolu sa bopp rek. Nit ki moom lépp lu muy def, lépp lu muy def jàpp ne moom nit ki gisu ko, moom mu ngi koy def, boppam lay nax, ndax suñu borom mu ngi lay gis. Innahu Yàlla, Yàlla moom dara ump ko. Inna Allaha laa yaxfaa alayhi shay'un, Yàlla dara ump ko. Lépp lu waay def sa bopp nga ko def, kenn deful kenn dara. Léegi nag man waxuma loolu, Man su ma xasee ba engagé wu ba jël xaalis nit ki, da nga may fay nag. Man engagé wu naa, liggéey naa la, fekk sa liggéey yegg du ma liggéeyal keneen. Man noonu laay liggéey. Loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko ci man. Boo ñëwee nag, boo gëmee baax na, soo gëmut bul ma sax woo téléphone, ndax man li ma yor dama cee neexalul kenn, ndax ci dëgg laay dox. Loolu daal laa amoon ci lu may sànni ci wet googu noonu, waaw.
Ñoo ko déggandoo. Léegi tamit balaa ñoo ñëw ci këyit gi nga yor, dañuy ñëw ci diggante politique bi. Foo féete ak noo gisee réew mi?
Xam nga Waaw, te Sénégal yëngu na sa waay dina gën a yëngu, ndax Sénégal xam nga lan moo ko yàq?
Yëngu na de.
Par parloo moo yàq Sénégal. Ku wax rek, gis nga réew dëgg moo koy yor. Far mënta ñàkk de, waaye par parloo moo ay. Gis nga ñun ñi ne ci réew mi ñëpp dañoo war a xool réew mi, njariñu réew mi, waaye waruñoo xool benn doomu aadama mu nar a yàq réew mi, muy ñu ne ci nguur gi, mu ñu ne ci opposition bi. Waruñoo seetaan kenn di yàq Sénégal. Te nag ku wax feeñ, te Sénégalu démb ak Sénégalu tey wuute na. Dañoo war a xool intérêt Sénégal. Xëccoo bii nag nga xam ne nar naa am ci réew mi fekk ay at yu ñu jëm nii, xëccoo bu bari bii, ñi nga xam ñaar ñi nga xamante ni ñoo ci gën a siiw ñooy xëccoo, ñoom ñaar ñëpp buñ moytuwul réew mi du tegu seen loxo. Waaw, ñoom ñaar ñëpp buñ moytuwul kenn ci ñoom du ci doon président 2024. Wallahi man maa la wax lii, vidéo bi xoolal, garde ko nga denc ko, du ma waxantu. Sénégal képp koo xamante ni bii nii yaa ngi ko bëgg a yéef, yaa ngi ci bëgg a taal fitna, wala nga bëgg a noot nit ñi, wala nga bëgg a indi fi jafe-jafe, yow jafe-jafe boobu sa kaw lay këpp. Surprise day am, te nag yuuxu dina jibe fu ñu ko fegoon. Waaw.
Sëñ bi wax na de, nee na wax feeñ, ma teg si ne yóbbante siiw. Ñu ñëw ci combat yi, combat yi moom mënut a ñàkk, faaw nga ñamoon ñu ci tuuti. Diggante Balla Gaye, Boy Niang, coow li bëri lool sëñ bi. Sa gis-gis ci combat boobu, ñii ne Boy Niang mooy daan, ñii ne Balla Gaye mooy daan.
Waaw, ci li may wax ci loolu rek, Balla Gaye na góorgóorlu bu baax. Maa ngi gis ay nit nag ñuy wax naan diw mooy daan, diw mooy daanu. Gis nga nit day ragal Yàlla. Suñ borom nee na woon yonent bi, walaw kuntu aalamul xayb la astaksartu min al xayri wa ma massani suu. Nee na yonent bi bu fekkonte ne yonent bi nee na, yonent bi nee na bu fekkonte ne man yonent bi xam naa kump, lu baax rek laay am, lu bon du ma dal. Te moonte yonent bi lu ne luy dal doomu aadama dal na yonent bi. Waaye Yàlla nee na ko soo xamoon kump lu baax rek ngay am, te lu bon du la dal. Boo xamee ne lu bon mi ngi ñëw fii nii, man mii su ma xamoon lii xew démb, bu ma xamee ne lii mooy am, mooy jaar fii nii, du ma fa jaar, feneen laay jaar. Waaye nag nit ki, Balla Gaye ci jëmmi boppam ak Boy Niang, seen combat bii yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewut, yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewut.
Balla Gaye Boy
Balla Gaye combat bii di jàll moom ak Gris Bordeaux, am na benn xale boo xam ne bu ma seetaanee nii mag la, ñoo ko man dafa ñëw ci kër gi, man sax seetaanu ma combat, xaw ma sax combat bi kañ la. Mu ñëw ne ma sëñ bi combat Balla Gaye tey la, damaa bëgg nga ñaanal Balla Gaye. Ma ne ko Balla Gaye de bi Gris Bordeaux bi mu ñëw ci biir làmb ji, maanaam mi ngi yor ndamam téye ko ci loxoom, waaye sarax mën naa dëpp combat. Waaye Balla Gaye ci jëmmi boppam combat bii mu jëm na ko waajal bu baax, ndax Balla Gaye am na lu ñu ko def loo xam ne ñu ko def ci combat ba mu njëkkee bëreeg Bombardier, def nañ ko lool. Waaw, am na koo xam ne ku jege Balla Gaye, koo xam ne jege na ko moom Balla Gaye, doon na ànd ak Balla Gaye, bàyyi na Balla Gaye léegi. Balla Gaye am na lu ñu jël ci moom loo xam ne ni bu xasee mën na ko entraîner ñëw ba ci biir làmb ji, mais bu ñëwee la daloon Tyson moo koy dal, day jaxasoo, tànk yi du mën a taxaw benn place. Te loolu bis bu ko defee ci contre Balla Gaye, bis bu ko defee ci contre Boy Niang, yuuxu mën naa jibe fu ñu ko foogewul. Kon combat bii na ci taxaw. Sarax nag mën naa dëpp lu ne. Nit mën na ñëw yor, nit mën na ñëw am gàllaaj goo xam ne mën na daan 10 mbër, mu ñëw ba ci biir làmb ji am sarax boo xamante ni bi mën na ko toj, mën na ko tojol. Ndax man fan yee am na benn waay boo xam ne woo na ma téléphone, dafa yoroon xaalis bu bari, mu dajeeg benn waay, mu ne ko da ngay génn sarax. Sarax ba mu ko digal sax moom waa ji wax na ma ko, mu ne ko da ngay génn saraxu, mu génn ko teg la ko, du ma wax sax sarax yi fii nii ci internet bi, mu tegtal ko sarax yëpp. Waa ji ne ba ma génnee sarax yooyu ca laa doxee jaay sama oto, jaay sama kër, tàmbalee yàqule. Sarax sax mën naa dëpp wërsëg, ndax saraxu rawxaan, sarax kese moom mënu indi benn gàllankoor, ndax Yàlla moo ko digle. Waaye saraxu rawxaan mën naa yàq affaire. Nit mën na la saraxaloo loo xam ne sa rawxaan bëgg ko, sa rawxaan yàq sa affaire. Loolu yëpp mën nañ ci bàyyi xel. Balla Gaye nag su bëggee daan Boy Niang, na yaramam li ci nekk tañ def ko ci, na ko dindi ba noppi. Su ko defut, ah Yàlla de moo xam, yuuxu mën naa jibe fu ñu ko fooge woon. Man loolu laay wax ci loolu. Waaye nag waxuma ba tey ne Boy Niang mooy daan de, waxuma loolu, ndax it lu ne lu vaar balaay xalaat. Parce que tamit Yàlla dinaa la xamal benn secret. Gis nga nit, gis nga Sénégal nekk neexul waxe pël, parce que fu ñu toll nii am na fi ñoo xam ne am nañ xam-xam de. Wallahi man du ma parparloo, am na fi sëriñ ñoo xam ne am nañ xam-xam, mais dañuy wax dëgg ba mbir mi war a ñëw, am ñeneen ñu jug di leen xeex ci suuf.
Yàq ko ngir ba ñooñu am ndam. Bu ko defee ñooña bu ëllëgee dañuy indi na ñi kii dafa fen, fekk kooku sax am na xam-xam, waaye xeexante bi moo ne ci biir. Ah, demal, man nga man nit day ñëw dem ci biir sëriñ jox ko 100 000 diw bu mu am ndam, wax ji mu wax bu mu jàll. Am na ku may toog buur mii du ma bàyyi ma fen, toog nañ man ak moom dibiteeri Baara avant ñaari weer ci ginnaaw, ma ne ko buur, mu ne ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye ci jëmmi boppam, ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi koy xeex, dina am coow loo xamante ni bii nii dinañ ko génne ay dinañ xawi suturam. Mu ne ma nga ne, ma ne ko mu ne ma sëñ bi li wax ko ci internet, ma ne ko du ma ko wax ci internet parce que gannaaw waxkat yi dañoo bari, man damay noppi.
Te boobu déggoo ci dara.
Keroog bi may dem Kaolack la ma buur woo na ma sëñ bi li nga ma waxoon am na, Cheikh Bara Ndiaye dañoo génne audio. Ma ne ko lii ba ma ko suñ borom di wax ak di wan ak léegi mën na 3 weer. Am na ci yu bëri yoo xam ne dañ ma koy won mais du ma ko ñemee wax. Waaye li ma mën a xamal réew mi mooy waa réew mi ci jëmmi boppam, ndaw ñi topp politiciens yi ak ñi nekk ci ginnaaw politiciens yi nañu moytu bu baax te ñu leen jóg seen bopp te xam ne politiciens yii nii, politicien boo fi topp jarul yenn yi, parce que Macky Sall mii boo arrière 2012 ñëpp amoon nañ ci moom yaakaar, li mu doon wax lu bëri ñoroon na nit ñi, waaye bi mu toogee nit ñi bàyyi ñi, waxuma Macky Sall de, mais ñi mu àndal bàyyiwuñu ko ci loolu, ñoo ne ko doo def lii, doo def lii, doo def lii. Ousmane Sonko mii itam ñu topp, du ma ne dafa bon de, waaye bëri na loo xamante ni bii nii moom bu toogoon ne da koy def, ñi mu àndal duñ ko bàyyi mu def ko. Sénégal nit dana toog am yéen a bëgg a liggéey, waaye day am ñoo xam ne day ne sa gannaaw duñ la bàyyi ci loolu. Bu ko defee loolu moo lay jaxase ak askan wi. Konte nag réew mi ndaw ñi nañu wuti gàllaaj, wuti ñaanu cat. Gis nga lii nii ma yor nii, gis nga lii secret la, lii secret la. Gis nga doom yi nii, gis nga am na 20 saar yoo xam ne dafa nekk ci alxuraan diggante tiini ba naasi. Du ma ko wax ñu may praté, du ma dindi code bi. Boo ko bindee am na lu muy àndal nag, am na lu muy àndal ci la xat jaakum, am na lu muy àndal ak way ñu yàkkaadu ak inna batsa rabbika la shadiid. Soo ko bindee ba noppi, soo jëlee lii nga xooj ko ci, am na loo ciy def ci puso ak suuf boo ciy def, suufu armeer boo ciy def, am na leen loo ci dolli. Boo ko joxee nit mu sangoo ko 7 fan ba mu jeex, mu jël lépp, bu paree day gis affaire bi, lépp lu nekkoon ci yaram bi da koy gis fii ne ci kii bi, xoox bi, lépp luy cat da koy da war gannaaw. Am na it gàllaaju cat, gàllaaju cat am na.
Gàllaaj cat am.
Am na, waaw, gàllaaj boo xam ne boo ko takkee cat kenn mënu laa catu ci kaw suuf.
Cat du mooy làmmiñ.
Mooy làmmiñ. Gis nga am na benn ay alxuraan bu nekk ci alxuraan bu ñuy wax naan kii nu mu tudd sax, farji'al basara hal tara min futur summa rji'al basara karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwal xasiir. Laaya jooju noonu am na noo koy liggéey ak falaxi naas ba ko xaatimu Suleymaan mu dafo bi, xaatimu Suleymaan dafa am daf am jalbu dafo bi, am na noo koy liggéeyee. Boo noppee jël benn lamiñu bëy bu tooy xepp nga jam ci puso, bàyyi ko ba puso bi wow ci ker gi, nga jël ko boole ko cóoruñ bu xonq bi aw ko takk ko sa ndigg ba ilaa yow mi diini, alal joo yor kenn mënu koo cotu. Sénégal yi nag fu ñu toll nii lu ñu yor dañ koy fësal, mooy waral catu leen day yomb, waaye loolu boo ko yoree kenn mënu laa catu ci kaw suuf.
Jërëjëf. Léegi balaa ñuy ñëw ci kayit gi ba tey, Siteu Papa Sow.
Waaw, li ma ciy wax rek mooy combat boobu noonu, li may wax ci mbër yi, mbër yu bari dinañ ñëw ci biir combat yor seen ndam, mais sarax mën na dëpp ndam, mën na dëpp ndam.
Léegi loo gis ci combat boobu Siteu Papa?
Waaw, combat bi li ma ci gisagul moom, bu ma la waxee dëgg rek, Papa Sow moo gën a jekku si jamono ji ñu toll ni Siteu. Ndam li Papa Sow la gën a jox bopp. Waaw, Siteu am na ay yàqu-yàqu ci wàllu mystique am. Waaw kay, ndax am na ñu mu doon jëflanteel moom Siteu moom, bi mu demee ba ci biir ñooñu am na si ñoo xam ne da leen woon gannaaw, te loolu baaxul woon ci moom. Waaw, moom xam na, moom bu dégloo vidéo bi xam na li may wax, ña dellu ci ñooñu. Ndam li Papa Sow la gën a jox bopp. Waxuma nag Papa Sow mooy daan de, waaye dama ne fi mu toll nii buñ bëree woon tey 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 tey, Papa Sow moom moo gën a am possibilité lu yu bari, moo gën a jekku, ndax Siteu am na ñu mu doon jëflanteel ñoo xamante ni bii nii jëflante na ñoom moom, mais Siteu dafa dem ba ci biir mu wan ñooñu gannaaw. Xëy na lu xam nga loolu moo koy waral, cat mooy waral loolu. Cat dina waral nit dem ba war a ba am dara bàyyi loo xam ne war ko woon a bàyyi. Cat dina def loolu. Nga ànd ak ay nit ñu lay dimbali, amoo dara, mënoo dara, nga dem ba am, nga dem ba Yàlla ñooñu di la jëkk, nga dem ba tollu nga fenn foo xam ne daal war nga ñooñu gannaaw, dem nga seeti ñeneen.
Maanaam nit daal waroo woon ginnaaw sa njëg.
Voilà, loolu nag moo ko indil gàllankoor. Mais ku amoon avenir la, waaw, ku amoon avenir ci làmb la. Maanaam Loolu mën naa wax ne du jikkoom de, ndax moom bokk na ci mbër yi gën a am yar.
Daa bàyyi ay njëglaayam. Dafa bàyyi ay njëglaayam la bàyyi.
Waaw kay, waaye loolu cat la ci moom, maanaam cat la ci moom. Konte moom bu bëggee am ndam na defarwaat ci combat bi baax, ndax ba tey jii nii ndam li Papa Sow la gën a jox bopp, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw. Sa xam-xam nga wax ak sa gis-gis. Am nga droit joxe sa point de vue. Léegi këyit gi.
Waaw, lii ndomb lay doon, ndomb ak ñetti gaw. Lii nit bu ko takkee, saytaane, rab, liggéey, cat mënulu ko dara. Waaye ki koy ëw di ko takk, maanaam ki ñu koy jox day dem ci koo xam ne nii, maanaam bu bis bu koy liggéey du wax.
Muuma lay doon. Bugguma ko woon a wane sax, xaaral ma lem ko, ndax yow yaa may dugal ci lu ne, xaaral ma def ko nii. Maanaam bu ko takkee day ànd ak day am na lu mu ci def ci biir. Loolu dama koy côté bu mu paree man ki ma koy jox moom, ki ko ñi koy laaj, maanaam parce que bindoon naa ci yu bari, mais daanaka li ci des bareetul. Bindoon naa ci lu ma 30, waaye daanaka fu mu toll nii 10 moo ci des ak juróom-benn yi ma def ci biir saak bi. Nit ñi xam nañ ko. Ñi nga xamante ne ay ndaw lañ nekk ci yoon di tukki, bañ nañoo dem ci yoon yu ndox bi gàllankoor am gàllankoor, ndog-ndog wala dale del, wala ñu leen di jàpp, wala ñuy am jafe-jafe, nañ ko wut. Ñiy jàng ci ñi nekk ci place, ñu fal leen fal gu bees, ñu bëgg a yàgg ci place ba, nañ ko wut. Ñiy tukki di dem ak a ñëw, nga xam ne dañuy, waaw, nga xam ñi nga xam ne dañuy dem ak a ñëw dugg ci oto yi, nañ ko yug, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy tukki dem dugg ci oto yi, jinne yi ñooy fel oto yi. Surtout yoonu Fatick.
Te lii jinne
Waaw, surtout lii ku ko takk tey fu mu toll nii, gaal sax boo ci duggoon, bu gaal ga këppoo, yow nga mucc. Ci kàttanu Yàlla, waaw, nga mucc.
Dauphin yi génne.
Man jox naa ko nit koo xamante ni bi ni ci Italie, Bergamo, foo xam ne ni maanaam kenn mosu fa woon a nangoo jaay. Tubaab bi daawuñu nangu nit ku ñuul dugg foofu jaay. Ñoom ñi may Italie, moodu moodu yi may dégg xam nañ loolu li may wax. Am na ci place boo xam ne kenn nangul kenn jaay fa benn nit ku ñuul. Kooku bi ma ko joxee, moom dafa doon werante gàllaaj gi, mais ba mu demee, tubaab bi bu ñëwee danañ ko: "Yow Ousmane, amoo problème, toogal fii nga liggéey." Moom xam na li may wax, mu may dégg, Ousmane la tudd. Mu jox ma, jox ko gàllaaj gi. Kon man sama mbir man ñeme naa ko. Lenn nag dinaa la ko wax ci lu gàtt. Gis nga nit ku ma bàyyi ak sa bopp, nga jox ma sa bopp ne ma ah man, parce que gàllaaj boo bëggee xam sëriñ bi ñaanal na la, li mu la ñaanal gis nga ko wala gisoo ko, da ngay yem ci benn sëriñ. Sénégalais yi li waral ñu bëri seen ñaan du nangu, dañuy jël lu bari lu bokkul boole ko. Man nag dama lay wax kaarang, sama gàllaaj bu fekkee ne jël nga ko nga jëfandikoo ko, nga bañ koo rax benn gàllaaj, nga dem 3 weer, soo sa gisul dara woo ma, ma delloo la sa xaalis. Wallahi wal qur'aan.
Assuré, assuré.
Ndax 20 at maa ngi ñaan, waaye mosuma am, ah du ma ne mosuma am defet ci naan bi, waaye maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax ci wàllu ñaan kii, ndax lu ma xam la te lu ma maîtriser la. Tey yor naa ci secret yoo xam ne secret mag la, ku ma ko defal ci kattanu Yàlla, Yàlla dina la defal ndam. Waaw, réew mi nag neexul waxe fu mu toll nii nag, réew mi dafa naqaree waxe, waaye nag fokk ñu gën a jariñ jaam Yàlla ci suñu xam-xam bi.
Fi ñuy tàggatoo mooy jaaro. Da ngay yëngu ci wàllu jaaro?
Waaw, damay yëngu ci wàllu jaaro, mais man sama jaaro dafay ànd ak sangat. Sama jaaro dafa ànd ak sangat. Xam nga jaaro dafa xaw a laal ci mbir mu jinne tuuti ak mbir mu rawxaan. Am na jaaro yoo xamante ni bii nii man déglu naa ay nit ñu woo ma téléphone ne ma man yëkkati naa lu mat 400 000 wala 500 000 jox ko sëriñ mu defal ma jaaro, mu ne ma jaaro bi day may alal, waaye jaaro bi daa far sax yàq samay mbir. Xam nga tey fu mu toll nii dinaa la wax benn exemple bu gàtt. Gis nga xaatim boo gis am na rawxaan, am na xuddaam. Rawxaan mooy yéeg, xuddaam mooy wàcc. Xuddaam ci kaw suuf la nekk, mais rawxaan day yéeg ci alamul qudsi.
Nga laal ko warta.
Nga laal ko warta laal. Léegi soo laalee yëfi jàmbur, nit ku ne am na biddéew, am na rawxaan, kooku dina ñëw assister. Bu fekkente ne moom loolu noonu, loolu nga yor, xaatim boobu nga yor, ki ko liggéey dafa juum ci liggéey bi, wala sarax ba mu war a génn sarax, ndax xaalis bu ñu la ko joxee da nga cee war a génn sarax, waroo koo lekk. Rawxaan day dund, day xuddaam day dunde sarax, nga génn ko ci. Kooku mën nga koo jox jaaro mu takk ko, jinne ji topp ko di ko yàq, di yàq bagaasam te du ko xam. Mu am gàllankoor goo xamante ni ba muy dee du xam fu koy fekk, lu ndaw moo ko kale. Loolu nag nañ ci bàyyi. Damay chiffrer sa tur ba xam sa tur, adadu adat bi lim jàpp, ma jël ko am lu ma ko liggéeyee. Su ma ko liggéey dafay am sangat yu ma koy boole ci xaat ci Souleymane. Dama koy liggéey boole ko Umu Moussa, liggéeyal la ko ba nga xamante ni bi boo ko sangooy ba noppi, jaara bi laa lay jox day bi. Jaara boobu am na saraxam, sarax bi dama koy génne ba pare jox la jaara bi. Boo ko takkee yow kanam rek nga jëm, waaye doo dem gannaaw. Man loolu dama koy liggéey. Waaye nag bu ma la xoolee ne yow mi jaaro bii nii waroo cee am, du ma la jox jaaro bi, parce que nit ñi bokkuñu. Am na ñoo xamante seen biddiw samsu lañ yor, te dañuy am na ñoo xam ne biddiw xamar lañ yor. Ñii dañuy takk rek, ñii am na waxtu woo xam ne fa lañ seen mbir day dox. Am na ñoo xam ne waxtu woo xam ne seen mbir day lëndëm, lu ñu yóotu du sori. Loolu day am ci weer yi. Da ngay gis doomu aadama boo xam ne weer wi yëpp mbiram day dox. Kooku loolu ñooy biddiw samsu. Am na ñoo xam ne biddiw xamar la ñuy doon, maanaam ñoom seen mbir weer la, day am yoo xam ne heure boo xam ne moom lay dox, am heure boo xam ne seen mbir day lëndëm. Mais bu ñu la xoolee ba xam ne yow jaare bi war nga koo am, dañ la koy defal. Mais bu ñu la xoolee ba xam ne jaaro bi war nga koo am, mën nañ laa defal sangat wala ñu defal la gàllaaj, waaye duñu defal jaaro bi. Parce que jaaro bokk na ci li gën a gàllankoor nag Sénégal, jaaro ci la bokk. Parce que jaaro bu la ci nit liggéey lay xaatim boo xam ne xamu ko, xaatim am na rooxaan, am na xuddaam, mën na koo indi gàllankoor. Moo tax ñun duñ def loolu.
Jërëjëf, waxtu bi dab nañu. Ma lay ñaanal jàmm, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Sa numéro téléphone dinañ ko bind ci barre d'écran bi. Li nga sol nag xam naa dinañ ma ko laaj incha Allah. Mais nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Dama lay bàyyi nga tàggatoo waale, nga waxaale ñu ñëw bi.
Waaw, li ma sol moom, loolu sax laa bëggoon a njëkkee. Sama téer bi nga xam ne moom kenn du ko présenté Sénégal, muy Alaaji Buur Géwél Jabaay.
Mooy téyeru.
Xam nga loolu publicité la, waaye maa la ko may.
Waaw, kooku moom da may loolu moom téer boobu kenn du ko présenté si réew mi, ñëpp xam nañ ko. Mboolem ñi baax ci réew mi moo leen di ñawal. Alaaji Buur Gewel Jabaay moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, moom moo ma ñawal lii, moom mooy sama téyeer, lu ma sol moo ko ñaw. Muy nit ku baax, di taalibi Seex Béthio, di taalibi Sëñ Saliou. Réew mi ñëpp xam nañ ko, ñi baax ci réew mi ñëpp xam nañ ko, moo leen di ñawal. Ku bëgg a ñëw bu baax nag ñëwal ci moom. Lii nii moo ko te boo ko joxee léegi ñëw balaa moom. Man dama ne ko buur, li ma jaaxal ci yow dafa mel ne ay jinne ñoo lay ñawal, ndax buur da nga koy jox ab tisi léegi 2 waxtu, 4 waxtu mu wala ne la sëñ bi pare na. Waaw, loolu nag li ko waral mooy am na xale la, am na ay employé yu doy, ba pare mën na liggéeyam te du téye liggéey. Loolu nag dafa bokk ci mandargay way. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokk. Waaw.
Tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo nag, dama lay sant yow mii, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, sa site bi Yàlla gën koo yokk, Yàlla may la bo Yàlla dem ba may la télévision. Loolu la lay ñaanal. Di sant Sénégalais yi may seetaan yëpp. Waxtaan wi nag maa ngi ci lépp loo xam ne nii wax naa ko mu doon loo xamante ni bii nii maanaam bokkuma ci gis-gis ñenn ñi, nañ ma ko baal te xam ne matadik doomu aadama la. Waaw, aqulu xawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Foofu laa doon tëjee, waaw.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ne que képp ku ko soxla wala képp ku bëgg a jokkoo ak moom, numéro bi dinañ ko def ci barre d'écran bi. Après di ngeen ko gis, ngeen jokkoo ak moom. Moom nag nekkutoon ki nga xamante ne wax ji da koo sabablu wala da koo bëggoon. Nee naa leen ay nitam ñoo ko forcé pour mu wax, ñu ne ma foog mu wax, ma ñëw waxtaan ak moom. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, jàmm yàgg fépp. Ma leen di jox dig daje ci beneen daanaan, ci beneen kilifa. Ñun ñëpp lañ fi nekkal, ku bëgg a wax da ngay wax. Macha Allah.